Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu tubaab naan ridicule. Yàlla na Yàlla musal ridicule. Waaw, ridicule mooy xeet yi, maanaam Sénégal gépp di ñaawlu ni ñu caxat caxatee alali Covid 19 jii ñu génnee woon bokk toll ci 1000 milliards. Ñu jàpp askan wi di leen dóor, di leen tëj. Ay rapport jàpp ñooñu. Sénégal gépp di ko ñaawlu, di ñaawlu li nga xamante si nii ñoonu la ñooñu def ci alal ji. Pape Djibril Fall mën a taxaw di rafetlu càcc gi ñooñu càcc alali réew mi bay wut loo xam ne da ko koy dendaleel. C'est ridicule, c'est honteux pour Pape Djibril Fall, c'est honteux pour xam Pape Djibril Fall. Nga xam ne ñi nekk ci biir APR, nekk ci biir opposition bi, ñépp dañ taxaw ne ñi sàcc lii dañ leen a war a teg ci yoon, ñi ko sàcc ñu teg leen ci yoon. Pape Djibril Fall génn di ñaawlu teg gin teg ci ñooñu ñoon. Pape, yow yaay kan? Wax ñu yow yaay kan, Pape. Bërki Dembo Njaay nga fi fen fen woo xamante si nii waa Brésil ñoo génn ne la Pape waxoo dëgg, waxoo dëgg, li nga wax dara du ci dëgg. Ambassade bi jàppale nañu, état bu Sénégal jàppale nañu, taxawu nañu. Nga waroon a ruus dem toogi. Am ñu sàcc 1000 milliards réew mi, Pape Djibril Fall mën a taxaw di défendre ay sàcc. Kon yow dama jàpp ne yow da nga laale ci mbir mi. Boo laale woon woon ci mbir mi doo défendre ñi nga xamante si nii danoo sàcc 1000 milliards yi. Te Sénégal wër ngër këpp këpp këpp, yow képp laa ci gis ngay défendre ñii. Yow képp da nga rusloo nga ñëpp, gàccaal nga ñëpp, te dara waralu ko mu ludul ridicule. Da nga soxor, da nga iñaan, da nga bon, da nga réew, yow yëpp nga tegale. Mais gis nga bu fekkente ne da ngaa lekk ci xaalisu Covid bi, booy boo nga préparé xaalisu Covid bi, bu dee da nga cee ñam wala da nga cee lekk, booy boo nga préparé, dinañ dindi sa immunité parlementaire sànni ca àll ba wala ci kanamu yoon, teg la ci yoon. Parce que tapalekat nga, mosoo dox ci lu leer, ku jubadi nga. Moo waral ñi def ak jubadi sàcc alali réew mi nga mën a taxaw naan da nga leen di défendre, parce que sàcc nga comme ñoom. Loolu mooy dëgg. Ku mën a sàcc ala 1000 milliards Covid 19, ñu tëj ay jumaa, tëj frontières yi ci kaw, tëj frontières yi ci suuf, tëj frontières yi dëkk ak dëkk, di confiner nit ñi, di tëj ay famille, di leen tëj, di tekkuloo nit ñi ay masque, di leen ramasse, di leen dóor. Ñooñu noonu sàcc alali réew mi, lekk ko, pàccoo ko ci seen biir. Yoon ñëw di def liggéeyam, ngay ñàkk a garaawal loolu bay wut leneen loo koy comparer. Lu mel ne Covid 19, lu mel ne moom amul. Pape, boo ko waxee waxoo dëgg. Lu ko gën a ñaaw dafa am. Sénégalais yépp àndandoo di ko ñaawlu. Nga mën a taxaw ne da ngay défendre ñooñu. Kuy défendre sàcc, sàcc nga. Kuy défendre ñi sàcc alali Covid 19 ji, criminel nga. Loolu mooy dëgg. Suñuy wax duñ ko raay. Pape, li nga nekk muy wër ci réew mi di kàcc day dakk. Kàccal nga waa Brésil, waa Brésil ñëw ne la waxoo dëgg. Te benn baat rek moo la naqari lépp lépp, benn baata la nekk, aérien. Li la président Ousmane Sonko wax ci ensemble ne la yow da ngaa aérien, maanaam waxi ku daanu ci sareet ngay wax, doo wax lu taxaw, waxi naxa sa xandang. Looloo la naqari te loolooy dëgg. Yi nga def nii yëpp ay waxi aérien la. Mais gis nga fii fen du bejaaw. Mboolem ku lekk ci xaalisu Covid 19 bii di nga ko goqi. Pape, bu dee da ngaa lekk ci xaalisu Covid 19 bii di nga goqi, te booy boo nga préparé goqi. Mënoo wax a wax ba duñ topp ñii, mënoo wax a wax ba réew mi du jub, mënoo wax a wax ba réew mi du tege ci yoon. Pape, barke alxuraanu karim, da ngaa jubadi, da ngaa dëng, da ngaa réew, da ngaa xamadi, da ngaa soxor, da ngaa bon. Loolooy dëgg. Waaw, yow man ngaa défendre ñun ñi sàcc alalu Covid bi ñu di leen woo. Yow bu fekkoon nit ku jub nga, loolu da nga koy rafetlu. Mais yow da ngaa dëng ba mel ne garabu yow, parce que mosoo am xaalis, mosoo liggéey dara. Li nga mas a def lépp mooy topp ci ginnaaw nit ñu lay jox xaalis di la manipuler, ngay manipuler askan wi. Mais loolu je ne passera pas, dakk na. Sag mbir teg ko ci njub.
Ngay bi ma la déggee ngay défendre ñi sàcc alalu Covid 19 bi, dama rus, dama am gàcce, dama am kersa. Sénégal, maire yi, paa yi, xale yu ndaw yi, ñépp ne lii jaaduwut, dañ leen a war a teg ci yoon. Ñu nekk tribunal di génnee xaalis, di teg ci xaalis, di teg ci taabal ji, mu lay leer na lii xaalisu askan wi la. Nga yow nekk ne représentant peuple nga, ñi ñekk xaalis, ñi lekk xaalisu peuple bi, nga ñëw ne da nga leen di défendre. Pape, yaa bon, yaa judd ci gileem, nàmp ci mbaam.